Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di sant bu baax, am mbégte teewaat fii ci seen studio Lion TV, comme ni ñu baaxoo di ko def saa su jot, dikk ak yéen ci waxtaan woo xam ni dafa soxlaal réewum Sénégal, soxlaal askan wi. Ñu toll ci war cee waxtaan, weccante ci xalaat, wante yokkante ci tamit li nga xam ne mooy xam-xam. Ñoo ngi door na suñuy kàddu di ziara suñu sang bi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di ko ñaanam yàgg loolu te ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanalee tamit njabootu borom Touba gépp, di ko ñaanal tamit cheikh yi borom Touba yi, seen njaboot gi, di ko ñaanal suñu mbokki jullit, suñu mbokki taalibe yi, kilifa diine yi nekk ci biir Sénégal ak Sénégal yépp. Den wax déwénati, yàlla nañ Yàlla defal fan wu gudd. Tabaski gi ñu weesu tamit, ñu leen ciy ndokkale, leen wax Yàlla ñu ko fekkee at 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 mu nekk, Yàlla na dàq morom ji ci barke Serigne Touba Xaadimu Mustafaa. Boo gisee nag ñu ni nañ waxtaan, mooy dañoo dëgmal wala dugg ci loo xam ni moom lañ wax campagne électorale, muy wàcc goo xam ni saa suñ tollaan ci élection, parti politique yi, coalition de parti yi, muy kuréel yi ëmb parti politique yi, ñi nga xam ni ñooy société civile, leen danañ wàcc ci gox ya goxaan yi nekk ci biir réew mi ngir dagaan kóoluteg askan wi, sàkku seenu jàppale ba mën a am ndam ci li nga xam ne mooy jongante ñu koy wax élection. Bii yoon nag, élection législative la ñu wax, mooy tànn ña nga xam ni ñoo war a teewal askan wi ci pencum ndaw réew mi, doon seeni gët, doon seeni loxo, seeni tànk, seen xel ak seen làmmiñ. Lañ fay nekkee nag mooy loo xam ne mooy nas ak noj ci loo xam ne njariñu askan wi. Loolu mooy le rôle principal d'un député. Bu ñuy wax député du peuple, loolu moo tax ñu tànn la askan wi, demal teewal ñu fa ñuy nasee lépp lu ñu fay yëkkati. Bu fekkee sunu intérêt ma nga ca, bu fekkee sunu njariñ ma nga ca, na nga ko dëggal; bu fekkee lu ñuy gaañ la, na nga ko lànk. Est-ce que loolu lay député yi doxee am déet? Point d'interrogation. Adduna bi Yàlla moo ko sàkk, mu doonoon seen suuf, ndoxu wër ko, mu wàcce fii ay doomu aadama, wàcce leen ay xéewal, muy gàncax, ndox, xéewal yoo xam ne mën nañ ko soppi, man cee dund, man cee nekk fii nekkin bu yéwén, wante tënk tamit seenu doxin ci yoon wi nga xam ne moom la Yàlla santaane, ñu koy wax yoonu siraatal mustaqim, ngir ëllëg ñoo dajeek yërmande sunu borom bi, tedd fii, tedd fañ jëm. Mais loolu dara mun la ko may lu nga tëkku ci yoon wi nga xam ne moom la Yàlla xàll, ñu koy wax yoonu siraatal mustaqim. Ndax Yàlla moo bindee doomu aadama am xel, seytaane nekk ci wetam, mun yoon wii mooy yoon wi nga xam ne moom laa gërëm, ku ci tënku danga dund fii ci jàmm ak salaam, ëllëg yowmal xiyaam nga dajeek sama yërmande. Yoon wee mooy yoonu seytaane, muy ñàll wi, ku ci tënk danaa la mbugal fii, man naa la mbugal tamit fa ñu jëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla tënk ci yoon wi nga xam ne moo gën. Mu mel ni nag Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, fa magam ñu baax ña jaaroon, waajuram yu baax yi ko wut, yi ko jiitu ci xilaafa gi jaaroon, maamam ju baax ja nga xam ne jàmm rek moo ko tax na jóg, ndax jàmmi jàmm bi tey ak ëllëg moo taxoon Sëñ Tuubaa demoon ci li nga xam ne mooy sóoru natt yu bari yi nga xam ne Yàlla tegoon na ko ko. Yëkkati waat na kàddu, nee na élection yii muy dëgmal ak campagne bii nga xam ne moo ko jiitu, na lépp jaar ci jàmm ak salaam. Jàmm ci la lépp xaj gaañ. Su jàmm amul, doo tala xalaat; bu jàmm amul, doo tala liggéey; bu jàmm amul, doo tala wut am kom; bu jàmm amul, doo ànd ak sa sago. Kon la lay may nga ànd ak sa sago, nekk ci dal, nekk ci jàmm ak salaam, liggéey, am kom, moo gën lépp loo ko mën a jënde mu doon ay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tàngoon na nag ginnaaw bi, xëccoo bu metti amoon na fi, xeex bu metti amoon na fi, ba ay bakkan faatu. Yàlla nañ Yàlla musal ci faat bakkan ak faat bakkan la ci Yàlla sunu borom bi wax, moom rek moo sañ a faat doomu aadama, wërtu lor moroomu doomu aadama, lu walu waxuma laa jël bakkanam, ndax doomu aadama boo gis ci kaw suuf rek, xalifa sunu borom bi tabaraka wa taala la ci suuf, représentant de Dieu sur terre, le représentant xalifatal ard la. Yàlla sàkk ko, mu am lu mu war a liggéeyal Yàlla, am lu war a liggéeyal boppam. Nga ne ko doo fi liggéey, jël bakkanam, bisa ngi ñëw, yàlla da ngeen ko layoo. Comme ci man di doon moom, mettez dans la tête que mënoo rëcc.
Ci rëbbum Yàlla, yow mi def jëf ju ñaaw jooju. Ña ko def ñoo xam. Yàlla moom kenn mënu koo nax, kenn mënu koo jaar fenn ay pexe am xel ak mu ay virage ak ay criss cross ak yooyu. Non, non, ça marche pas avec Dieu. Mi ngi fépp, xam lépp. Bala ngaa jëf sax xam na la nga nar. Kooku nag ku ko am ku nekk wax di teey. Loo bëgg-bëgg tamit ànd la ko dal, wut ko ci dal, am ko ci dal, yore ko ci dal, jàmm ne ñooy nga am ndam, ñëpp am ndam. Ñu gis ni réew mi sóobu nañ ci campagne. Bisu julli gii ñu weesu ci lañ door campagne électorale bi, jëm ci tànn ndaw ya nga xam ne ñoo war a teew Assemblée nationale, pinc ndaw réew. Ñu ni député mooy ki nga xam ne yow la askan wi doyloo ni la demal ma ca pincum ndaw réew ma fa ñuy nase ak di fa noccee, di fa dogalee, nga nekkal ma fa. Lépp luy sama njariñ na nga taxaw ci dëggal ko, jëmmal ko. Lépp luy aw ay jëm si ci man na nga fexe ba dàq ko, lànk ko. Est-ce que député yii ñu am xam nañu la nga xam ne mooy le rôle d'un parlementaire, lan mooy wàccuwaayu député ak taxawaayu député? Député tàmm nañ ca koo xam ni boroom xam-xam lay doon tamit, parce que tamit les textes, muy li ñuy toog di ko waxtaanee foofa ak di ko xaatim ak di ko fa dogal, ci nasaraan lañ koy bindee. Am na benn député boo xam ne dañ ko woo benn jour ni ko lan mooy procès de loi, projet de loi ak lan mooy proposition de loi. Il n'est pas à mesure de faire la différence, mun tax xàjjale projet de loi ak proposition de loi. Kooku, est-ce que bu demee Assemblée nationale la tax ñu tànn ko dana ko def am déet? Est-ce que tàccu rek moo tax ñu tànn député yóbbu leen foofu? Tàccu bu doon looloo tax, mbedd mi moo gën a bari ñoo mën a tàccu. Assemblée nationale, c'est pas pour applaudir, c'est pour émettre des idées, indi ay xalaat yu rafet, yu gànjaru, jëm ci tabax sam réew, taxaw saw askan, dimbali saw askan. Assemblée nationale, loi yi nga xam ne moom la ñuy voté, ci la réew mi tënku, ci la këru àttekaay yi tënku. C'est le législateur qui vote les lois. Nee na yoon muy code bu mu ci mën di doon, ñi nga xam ne ñoo teew ci pencum ndaw réew ma, ñoom ñooy toog xalaat bi lii doxin bii la war a jaar, ku ko jalgati lii moo la ciy fekk, ku ci tënku lii ngay am comme ngëneel. Donc loi ñoo ngi koy voté Assemblée nationale. Am na ay politique ak programme yi doxal ci réew mi, du dox fii jaaru Assemblée nationale bu député joxe ci seen xalaat. Kon Assemblée nationale, li ñuy wax ne ñetti bànqaas yi léewu am réew wala réew suñu réew mi bu dee Sénégal, moo ci ëpp doole, ëpp ci wàccuwaay, gën ci askan wi. Bien vrai que le gouvernement, muy le chef de l'État et son équipe, ñooy définir la politique de développement du pays, mais politique de développement réew moomu nga xam ne ñoo koy nas di ko def ay tëralin, mënut a dox loolu Assemblée nationale validé ko ni gonga baax na kat, d'accord nañ ci ndax njëriñu askan wi mi ngi ci. Donc ñetti pouvoir moo am, ñetti bànqaas. Le pouvoir exécutif du président de la République, ñu koy tànn tamit ci kaw ay élections sur des millions de Sénégalais, ñu tànn la ne la dénk nañ la. Mais lay tax lañ la dénk mën koo doxal, am ca doole, am ca sañ-sañ, mu ngay tukkee ci pouvoir législatif, muy député yi, pencu ndaw réew. Kon pencum ndawum réew moo ëpp doole fuuf président de la République, ndax président de la République mu ngi xëccee dooleem ak sañ-sañam ci la nga xam ne mooy député yooya. Moo tax élection yi ñu dëgmal, élection yi am solo la. Bu ñu jógee ci loolu, ñëw ci pouvoir judiciaire, muy ñi nga xam ni këru attekaay ñi taxawal ngir yoon wi nga xam ne lañ wax ne ci la réewum Sénégal tënk, kuy Sénégal ci ngay tënk, ku fi ñëw tamit doon gan ci ngay tënk, ku ko jalgati ñi ñoo lay atte. Loolu mooy le pouvoir judiciaire. Am ay magistrats du siège ak des magistrats debout. Ñu am tamit les auxiliaires de justice, muy avocats yi, huissier de justice yi, ñi nga xam ni ñooy police, gendarmerie ak ñi ci aju ñëpp. Mais la ca ëpp doole, ndax ñooñu nga xam ne ñooy le pouvoir judiciaire, li ñuy sukkandiku di àtte muy les lois, les codes, Assemblée nationale fañ koy voté, député ñoo koy nas. Buñ ko nasee, jébbal ko président de la République, président de la République def li ñuy wax promulgation de la loi à travers le journal officiel.
Génn ni loi bi que député yi voté jëm ci mbir sàngam ak doxalin sàngam, bis ni que tey même président de la République wax naa ni loi boobu na dox ci réewum Sénégal. Bis boobu lay tàmbali dox, ku ko jalgati rek ñu teg la la nga xam ni mooy daan yi ci aju. Kon le pouvoir législatif moom mooy xolu réew. Ce sont les poumons d'un pays, c'est le cœur du pays. Bu baaxee réew ma goog jag, bu bonee réew ma bon, du dem fenn, ndax loi yi du ñu baax, politique dafay nguur gi jàllale tamit ñu koy voté du baax, programme yi du baax, te lu baaxul moom mënut a jur mukk lu baax, lu bon rek lay jur. Kon askanu Sénégal, yeewu leen. Askanu Sénégal, yeewu leen. Lii tax seen réew jëm ca kanam, baax, taaru, yéen ñi ko moom ngeen gis ci seen bopp, yéen ñi ko moom, lépp bu leen di lor ñu dindi ko teg ko fële. Mi ngi bàyyi ko ci élection yi nga xam ne mooy élection législative, ndax ñii di député yi kat doon seen i gët, seen i tànk, seen i loxo, seen làmmiñ ak seen xel, fa ñuy nase ak di fa noccee. Bu ñu matee li ñu mat doon la ñu war a doon, Sénégal moom na ne day tegu ci ab raay, askan wa tamit lii di seen yaakaar du tas. Moo tax tànneef bi jara def ndànk bu baax. Xool leen ñi ngeen di tànn de. Nit ñi nag danañ génne xaalis, danañ génne ay oto, danañ digge ay ndombay tànk, danañ jaar ci suuf ci sëriñ si, jéem leen a nax, ñu joxe taalibe ay consigne de vote, ndax ku nekk am nga mbooloo moo yilif te mbooloo moom arrangé na leen. Bu ñu mënee jaar ci suuf nag, xool nu ñuy def ak yow ak seeni pexe ñu mu bare, dangeen ko def pour mbooloo moom nga wax ko jox leen ko, ñoom ñu am li nga xam ne moom lañ bëgg. Ngir Yàlla, bu ñu jaay sunu réew, bu ñu tayle sunu réew, bu ñu tayle sunu askan, bu ñu gaañ sunu askan, bu ñu lor sunu askan ndax sunu intérêt bopp. Yéen Sénégalais yi, mat ngeen ay xel ngeen yore. Ñi yore réew mi ak ñi yilif parti politique yi ak coalition de parti ak société civile, ay Sénégalais lañu comme yéen. Bu leen nangu kenn këf seen xel, bu leen nangu kenn nax leen. Seet leen le meilleur choix, ka war a doon député, man député, te ba taxawee fa mu war a taxaw, lu mu fa dogalu nekk intérêt askanu Sénégal lay doon. Ngeen tànn ñooña, jox leen majorité Assemblée nationale. Ëllëg luy dox ci réew mi leer, lu bon ci réew mi teg ko fële. Ndaxte kat am réew li ñuy wax Assemblée nationale dafa am solo lool, mooy ñaareelu bànqaas ci kaw bu président jiitoo. Mais président lu muy am am daraja, doole moom koy wëqee ci Assemblée nationale. Élection yi tàmm nañu campagne bi, 21 jours la, 21 fan. Ku nekk dana ñëw wax ci yéen, gaaral leen, diggee nekk leen ay nit nag. Xam ne ñooñu ngeen di jàkkaarloo ñuy wax ak yéen nii, dañoo bëgg ngeen tànn leen, yóbbu leen ci pencu ndaw réew ma. Ay nit lañu comme yéen, bu ñu këf seenum xel de, ay nit lañu. Bu leen nangoo être complexe ci devant, bu ko nangu, bu leen nangoo complexé wu. Mat leen li ngeen mat, tànn leen ña nga xam ni ñoom ngeen war a tànn, jox leen li nga xam ni mooy seen baat, ñu teew leen Assemblée nationale, liggéey leen fa. Assemblée nationale bànqaas bu am solo cim réew la. Député yi ñoom dañ leen a doyloo, tànn leen, dénk leen suñu baat ngir ñu défendre suñu réew, génne ay loi yoo xam ne bu ci réew mi tënkoo dana jëm ca kanam. Mais Assemblée nationale boo xam ne dañuy dëkkee tàcc ak def loo xam ni kenn xamul nu mu demee. Yal na Yàlla musal ci Assemblée nationale.